Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di ziar bu baax a baax, yéen ñi xam ne yéen ñu bàyyi xel suñu chaîne bi di Messi Sénégal. Ni ñu ko defee à chaque fois nag ci tuto yi, Cheikh Anta la di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne démb am nañu benn erreur bu ñu def si wàllum formation bi ñu waxoon le 21 lay doon, dañoo jum ne le 20, waaye le 21 la, mooy tombé dimanche. Su ma jumul dimanche bi ñu jëm nii rek, su ma ñëw bu desee mooy le 21 lay tombé. Maa jum ne le 20, waaye dimanche lay doon le 20, le 21 incha Allah rabbi. Comme nag tey dañoo ñëw maanaam raccourci. Raccourci bu ñu ko waxee, maanaam moom loo xam ne da nga koy defee sa clavier. Kon bu dee bu ñu waxee ne contrôle V, contrôle V mooy copier. Nga xam mën ngaa jaar def dem jël sa souris nga teg clic droit def copier, wala nga def clic droit coller, muy contrôle V muy coller. Waa fekkee da ngay sélectionné nga def contrôle A, loolu raccourci la tudd. Maanaam si clavier yi moo xam da ngay copier wala ngay coller. Bu fekkee da ngay def retour nga def contrôle Z, loolu la ñuy wax raccourci. Loolu nag loolu mën nga ko defee à partir de souris bi nga yor di ko def noonu, waaye boo neexee mën nga ko defee si clavier yi. Bu fekkee da ngay coller, boo neexee mën nga def contrôle V mu coller li nga copier nga coller ko, contrôle V ngay def. Léegi nag comme vMix li ngay defee comme ñii, su may dugal vidéo def nii coupé mu dugg si mu jàll si kii bi, loolu boo neexee mën nga ko defee à travers si clavier bi. Maanaam léegi da ngay def raccourci, su ma bëggee dugal caméra 1 nga def 1, caméra bi dugg. Nga def, boo bëggee dugal caméra 2 nga bës chiffre 2 si clavier bi. Soo bëggee caméra 3 dugg nga bës chiffre 3 si clavier bi. Soo bëggee caméra 4 dugg nga bës 4 ci caméra ci kii bi. Loolu nag ni ñu koy defee, loolu la ñuy wax ni ñu koy defee. Loolu nag boo neexee mën nga ko def chiffre yi, boo neexee yow nga xool noo ko nommé, nga de man lee man D mooy D, wala nga ne A mooy sama caméra 1, B mooy sama caméra 2, Z mooy sama caméra 3, D mooy sama caméra 4. Noonu la ko defee. Léegi loolu lañ wax nu ñu ko defee mu gaaw. Léegi dañuy utiliser suñuy vidéo mu gaaw ngir mu bañ a gudd. Léegi exemple bii nii, Baol TV bi, intro bi mooy suñu premier caméra. Léegi nag xaar, léegi bu ñu defee nii dañ koy teg. Léegi bii mooy suñu caméra 1, mooy intro Baol TV bi mooy suñu caméra 1. Léegi dañ jël xam ju xool si kii nii. Léegi bii nii mooy suñu caméra 2, exemple lañ joxe rek. Bii nii mooy suñu caméra 3, 4, ñu xool benn 4. Léegi baax na. Léegi am nañ ko, mu xool benn fii. Léegi bii nii générique bi mooy suñu caméra 4 exemple. Léegi am nañ caméra 1 mooy Baol TV bi, caméra 2 mooy bin bind OO, caméra 3 bi mooy bin bind voté, caméra 2 bi bin bind générique mooy caméra 4 bi. Léegi loolu la ñuy wax ni ñu koy defee. Loolu nag boo ko xasee def na ba noppi nag moom à chaque fois moom nekku ne loolu chaque fois boo ajouté kii rek du ko répété waat, déedéet, boo xasee def jeex na. Léegi nag lu ñuy def noonu lañ koy def. Fekk day def bu ñëwee paramètre, day ñëw si kaw fi ñu bind paramètre la, foofu lay ñëw. Léegi bu ñëwee foofu dañuy fi ñu bind raccourci. Raccourci nag boo xoolee nag si kaw moo xaw a gën a neex na moom caméra yi moom yaa xool rek boo dugg, boo defee clic 1 mu ñëw si premier écran bi, nga xool bu ki jël PC bi li ñu def, boo jekkee rek nga def 1, caméra bi dugg. Léegi lii dama ko defoon nag, lii dama koy dindi. Léegi mën naa ko supprimer, kon damay def retirer, damay def non sama sélectionné nii, non, damay def nii retirer, sélectionné par benn di retirer, retirer. Ñu ngi jégalu baax naa dana xaw a jël temps nag, def naa ko rek mu kii, retirer, retirer. Léegi li boo def na boo neex na man ko retirer bu bëgg changé nag, waaw. Léegi yaay xool nag, ku nekk yaay xool li la doy nga defee ko noonu. Boo neexee nga utiliser chiffre yi muy 1 2 3 4 yi, boo neexee nga utiliser lettre yi, loolu question de choix la rek. Léegi bu ko defee nii ba noppi, léegi bu ñëwee fii, léegi nag kon nga ñëw fii paramètre, bu ñëwee paramètre nga ñëw raccourci. Raccourci moo nekk nii, raccourci, xam raccourci man moom ma fàtte def ok de retirer, retirer. Ñu jégal, dama koo fàtte, ko waroon a sauvegarder, di def ko waroon enregistré. Ngeen avance vidéo bi de, avancé vidéo bi.
Léegi dama moon def ok, mu tenir ko en compte li ma def noonu. Léegi damay delluwaat, ñëw paramètre, ma ñëw raccourci. Su ma ñëw raccourci nii, nii lay def. Léegi su ma ñëwee fii, léegi man dama ñëw ajouter. Su ma bësee ajouter, léegi da ngeen xool clavier bi rek. Xaaral ma génn fii ngeen wan la pour ngeen gis. Léegi damay bës chiffre 1, 1 bi laay bës sama clavier. Gis ngeen, ñëwut. Gis naa 2 ñëwut, 3 ñëwut, 4 ñëwut. Léegi nag man loolu laa bëgg a utiliser pour def sama raccourci. Léegi damay def raccourci, ma ñëw fii ajouter. Su ma ajouter, léegi damay fii ma bind fi bind trouver, maanaam ma trouver ban chiffre la. Léegi man damay def 1 laay def, 1 waaye damay def nii, 1 laay def, 1 1. Léegi day bind D1, waaye loolu amul njariñ. 1 laa bës si clavier bi, moom D1 D1 la def. Ma def ok. Léegi ma def fonction, ban fonction laa koy jox? Léegi damay ñëw comme su mel ne ay comme ni muy comme kii bi ni muy duggee rek. Kon damay def cut rek, exemple mooy bii nii. Su ma neexee ma def comme su ma neexee ma ñëw transition, waaye naa ko ci par défaut. Léegi ma ñëw cut fii. Léegi ma def entrée, maanaam moom yan kii lay duggee. Ma ne kon Baol TV bi, boo xoolee si kii bi, écran bi mooy Baol TV. Ma def Baol TV, mooy caméra 1 bi def nii. Léegi kii yi taxul mu am njariñ. Léegi titre yi taxul garaaw. Léegi nañ ko wàcc nii par défaut. Léegi ab ma def non, ma def ok. Léegi boo dugg na, ma ñëwaat ajouter, jëf, ñëwaat trouver, def 2, mooy 2. Ok, def fonction bi, ban fonction laa koy jox? Ma def ko comme ma defoon bi rek, cut bi. Léegi ma ñëw même fii, bu dee fii comme duration bi, comme ni mu duggee pour gaawaay beeg di 100 mi nanga wala 50, yaa xool rek. Léegi nañ wàcc doon par défaut, ñu ñëw fa entrée, ñëwaat bin bind OO ni moo nekk nii, moom deuxième vidéo bi si timeline bi. OO bi mooy caméra 2 bi, moo laa def caméra 2. Foog nañ ko bàyyi nii par défaut, ñu def ok. Xaw bi doo bëgg mu gaaw, xam na sama téléphone bi bu mutu léegi mu sonné. Defaat trouver, ñëw defaat 3, def ok, def fonction, defaat comme kii rek, cut bi. Dañ def entrée bi ñu koy jox, ñu def entrée bi mooy voté bi, bind voté. Boo xoolee ci timeline bi da nga gis voté bi mooy 3 bi. Ñu ok, entrée ko, ñu defaat ajouté ba tey encore, ñëwaat trouver, bës si clavier ba tey, 4 lay bës, mooy caméra 4 bi. Ok, fonction bi nga jox mooy cut bi encore ba tey. Ñu def léegi noo jum fii. Léegi dañuy def noo jum fii de, xaw yaakaar moo ñu dal cut bi. Léegi ñu def fonction bi, kii bi, entrée bi, ban kii lañ koy jox, muy kii mu sax, générique bi. Ñu def 4, def ok. Def ok. Léegi bu defee ok, après ñu def ok. Léegi ñun def li def maa li wax li lañuy wax raccourci. Maa raccourci maa ngi ko defee ci sa clavier ma wala si bokk ci souris bi nga yor à travers comme fii su ma bëgg a dugal kii bi, ma def ko nii.
Going to the present.
Nan li tax ngeen war ko taamu.
Mu dugg. Su ma neexee man du ma utiliser lii. Léegi da ngeen bàyyi xel souris bi ngeen, souris bi ma yor nii, da ngeen ko bàyyi xel, du ma ko laal. Souris baa ngi nii. Léegi ma si clavier bi laa utiliser pour dugg samay caméra. Léegi ma caméra 1 laa bëgg a dugal, muy caméra bi Baol TV, muy bii nii. Te mën naa def nii exemple nii, comme nii, comme nii. Defee su ma defee nii.
Membre si Baol TV.
Su ma defee nii, léegi caméra 1 bi, bii laa bëgg a dugal. Léegi damay def si clavier, da ngay xool souris baa ngi nii, souris baa ngi ma teg nii si timeline bi, du ma laal souris bi. Léegi 1 lay bës.
Mani ay actualité yu explosive fii la fekk baax, c'est la révolution.
Gis ngeen su dugg na. Léegi man caméra 3 laa bëgg dugal. Léegi caméra 3 bi mooy bi bind voté, moo nekk ci booy drapeau bi ngeen gis nii ci timeline bi. Léegi moom 3 laa ko noté woon. Kon léegi damay bës 3 si clavier bi. Ngeen bàyyi xel ne ba tey laal ma souris bi. Xam naa nag su ma noon film clavier dama koy def, waaye xam nga rek ay baan baan lañ moo xaw ñu bu ñu professionnel, waaye kon ñu amuñu ay kii yoon film pour film kii bi clavier, waaye amul solo. Li ci am solo rek mooy li may wax ne ngeen xam ko rek, ak li may def di wax ngeen dégg ko. Léegi 3 lay bës. Kon 3 mooy bi ñu bind voté, mooy bi mooy drapeau bi ñu gis ci timeline. Su ma ko bësee, automatiquement mooy ñëw. Gis ngeen, xam pause.
Léegi caméra 2 laa bëgg a dugal, mooy bi ñu bind O O O O. Gis ngeen ko, mooy ki taxaw nii di expliquer. Damay bës 2.
The elections.
لكم مرشحنا لعبد الحكيم Ndoye الذي سيشارك في الانتخابات الرئيسية.
Ñun ñëpp ñu mànkoo dooleel Abdou Hakim mi.
Maa ngi Daal xaw naa aay de, waaye góorgóor fu di làkk ko làkk arab di taxaw ma tous li may wax. Léegi caméra 4 laa bëgg a dugal. 4 ban la? Mooy bi bind générique. 4 laay bës.
International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel.
Léegi caméra 1 laa bëgg a dugal. 1 bi mooy ban? Mooy bi bind Baol TV, ma bës 1.
L'information ngeen koy am en temps réel bu ngeen bëgg.
Caméra 2 laa bëgg a dugal.
Wàllu politique, information yu nu saytu.
Caméra 2 laa bëgg a dugal wala caméra 3 laa bëgg a dugal, muy bind voté. Léegi nag fekkee comme bu mu ne comme ay comme caméra boo xam ne day tàkk, nga bëgg dugal ay PC, nga bëgg dugal ay PC, ay kii. Te nag comme tant que fii timeline bi fii dafa xaw a ndaw. Léegi li gën a kii mooy professionnel, mooy da ngay bës comme vidéo bi nii, nga gis vidéo bi nii, gis ko ba kii dugal PC bi, ba mu dugal ba li mu dugal ba li mu cadré normal, nga bës comme exemple nga loolu bi comme bi nii, ba ki cadré li mu cadré normal na, ba xam ne baax nga, nga ko dugal si première fenêtre bi. Léegi ba nga xam ni kii cadré li mu cadré baax na, nga soog a bës si, nga soog a bës caméra bi mu concerné, muy deux bi.
Everyone, ladies and gentlemen, dear
Kon foofu la ñu yemale vidéo bi, di la jaajëfal bu baax a baax ci topp yi nga xam ne yéen ko xam na. Jàpp naa ne vidéo bi dina leen amal jariñ. Kon noonu lay defee raccourci. Xam naa nag diñ ko def, dina ko mën a même temps mën ko def si titre yi, maanaam comme titre yi xam ne da nga koy kii bu nga ko dugalee ba ngaa xool titre yi nga dugal ko noonu, lépp c'est possible, mën naa nekk. Kon dina wax di leen fàttali ba def formation bi, incha Allah rabbi, la 21 décembre lay doon, muy tombé bisu dimanche. Xam naa tamit di leen wax ne dañ koy waxee rek, inscription bi 5000 francs la. Wax dëgg Yàlla moom jàpp naa ne dañ ci xaw a jàppandal rek ngir ñi nga xam ne ñoom comme tuto yi nii du leen xaw a arrangé, mën a ñëpp a yam, du ñu mën a seetaan ay tuto, waaye nag présentiel bi moo leen gënal. Loolu c'est possible, mën naa nekk. Ñu ngi koy defee ci fee ci centre formation Tahira service, foofu lañ koy defee incha Allah rabbi. Ku ko intéresse daal mën nga ñoo woo, bu defee incha Allah ñu noté la, bind la, bu defee ñu bu dimanche. Xanaa du franchement du gën kaa bari moom, bu ñu commencé la 21 incha Allah, xam naa bu ay la 5 janvier mën nañoo pare, wala ay parce que ay le 10 janvier rek, du maanaam gën kaa bari daal moom du weesu un mois moom. Waaw, kon foofu la yemale vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Anta mu nekk ci kàddu gi, jërë ngeen jëf.